Ñu jël kàddu gi jox ko suñu kilifa Serigne Ahmadou Mbacké moom Cheikh Mahamadul Mourtada moom Serigne Cheikh Faty Fall. Serigne Bay indil nañu cosaanul gàmmo ak Daaru Moxti. Indil lan mooy cosaanul gàmmo ci lislaam, lan moo indi gàmmo ñu di ko màggal ci mboolem tariixa yépp, waaye Serigne Touba am ci mberma te mberma moom mujj cërale ko Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Serigne Ahmadou, ginnaaw bu ñu la nuyoo Mbàkke ziar la, lan mooy cosaanul gàmmo ci lislaam?
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshid. Mbokk yi ñuy déglu yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaar bu baax suñu kilifa yi ñu nekkal ci jataay bi, Sëriñ Moustapha, di jaar ci yow di nuyu mbooloo mi yépp ak kilifa yi fi teew yépp, waaye di ziyaar itam Sëriñ Mbay Gay Sill, di liggéey ak konu borom Darou Mouhty, di ñaan Yàlla guddal aw fanam.
Amin, amin, amin.
Te defal ko ngën ji tawfeex ba xam-xam yi mu dajale lépp mu mën koo ñoŋal ba mu dem ci mbooleem jaam ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo. Tey de man jariñëwaat naa lool ci moom. Yëgaat naa itam borom Darou Mouhty seey gu mu seey ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xamoon naa ne ay bis bu ne borom Darou Mouhty dadaa dundal guddik feeñuk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xamoon naa sax ne wutal nañ ko bërëb fii ci suñ ginnaaw, bërëb bi ñu tabax mu jekk lool, mawlid lañ ko tudde. Nga xam ne guddik altine gu ne mag ñi danañ fi daje dundal fi guddik feeñuk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, naka ko sëriñ bu mag ba diggale woon. Xamoon naa itam ne lenn ci njabootu borom Darou Mouhty, wala boog ñu bari ci ñoom, yonente ba la leen tudde ak saxaaba ya, lim na ci ñu bari. Ki ma ci teewlu mooy ki bokk ak sëñ Amsatu, Suhaybu ar-Rumi. Suhaybu ar-Rumi nga xam ne ña njëkk a jàppale rasulullahi ci lislaam, njëkk a taxawal lislaam, boo seetloo ñoom la borom Darou Mouhty duppee ñu bari ci njabootam: Miqdaad ak Xaalid ibnul Walid ak Abbas Ibnu Abdul Muttalib ak Zubayr ibnul Awaam, Hamzatu Ibnu Abdul Muttalib ak Aliyu Haydara ak Abu Bakrin Siddiq, Omar ibnul Xattaab, Usmaan Ibnu Affan.
Miqdaad, Xaalid.
Kooku ku jeex ci saxaaba yi la. Waaye li ma ci dollikoo nag te mu rëy lool ci sama xol mooy li ci sëñ bi, li sëñ Mbay junj, te mooy amoon na doom joo xam ni mawlid la ko tudde. Ba nee na sëñ Abbas am na sëtam bu mu tudde kooke. Boole ci itam buñ mësaa jàng gàmmu gi ba noppi, ndox mi neen da koy sotti ci suuf, suuf soosee ku fi ñëw di sàkku aajo moom la lay ñaanale, moom la lay joxaat. Loolu fi la jeex ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mën a yem. Yal na Yàlla taas ci seen barke.
Amiin.
Boole ko jàkk ji nu ne ku ne xam na ne saa yu julli takkusaan mag ñi danañ fi toog def fi salaatu ala nabi goo xam ni mooy salaatan tunajjina boobi, allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamil xaajat. Ñu def ko junni yoon. Loolu bés borom Darou Mouhty sañcee dëkk bi ba léegi, wax na ne guddi gi ñu sañcee dëkk bi sax def nañ mawlid boobu. Bi borom Darou Mouhty wujjee boromam itam, guddi altine ga ca toppit def nañ ko. Loolu ak seey ak bëgg foofu la mën a yem, dara mënu ko weesu. Moo tax jaww ji ñu ne jaww yu sell la.
Jawwi leer la yoo xam ni ak mbaax dafay sax. Dinañ wax lu bare bari ne fii léeg-léeg nga gis sax gone goo xam ni dana bëgg a jubadi, waaye jubadi yombu fi.
Wallaahi.
Dëkki leer la yoo xam ni ak mbaax dafay sax. Yal na Yàlla taas ci seen barke. Maa ngi jéggulu bu dee nag lu aju ci li nga ma laaj muy gàmmu ak cosaanam. Xam nga ne gàmmu mooy bis bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono. Loolu mooy gàmmu, muy 12 fan di guddik fukkeel ak ñaar ci weeru gàmmu. Bis boobu yi nag rasulullahi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam daana ko màggal. Ndax bi ñu ko laajee bisu altine lan moo tax nga di ko woor, dafa wax ne daaka yawmun wulidtu fiihi, bis boobu ci laa feeñ. Kon rasulullahi moo njëkk a màggal gàmmo. Bi mu demee ba Yàlla yónni ko itam, xëy na bis rey ab gàtt ne day defaat boppam li ñuy wax ngénte, mu defaat ko boppam. Loolu it màggal bisub feeñam la. Ku ne xam na ne sunu borom moo wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafraxu. Bu ngeen dee bég na ngeen bég ci rahmatullahi, mooy yërmande Yàlla. Te ku ne xam ne ne yërmande Yàlla mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Imaamul Bayhaqi ak Ibnu Saad nettali nañ ne yonente bi daana wax ne innama ana rahmatun muhdaatun, man yërmande laa yu Yàlla baaxee jaam ñi. Yàlla sax moo wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, lil alamina.
Wallaahi.
Kon yërmande Yàlla jooji feeñoon ci bis bi, moom la ñuy fàttaliku, di ca bëgg, di ca wane sunu mbégte ci feeñ gi rasulullahi feeñ, di ko màggale nag ci kaw jàng alquran ak def tudd Yàlla yi ñu xam yépp, ak jàng xasiida, ak joxe aw ñam bernde, ak daje ngir Yàlla, ak saafo ante, bégalante, joxe ay sarax, jàngale siire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngataat ko. Loolu rek mooy gàmmo. Te suñ borom ci alquran wax nañu ne wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nuthabbitu bihi fuaadak. Jàngalante siire yonente bi rek loolu da koo jar. Te bu gàmmu ñëwee dinañ fàttaliwaat dunduk yonente bi ak i jaar-jaaram ak feeñam. Rawatina nag yonente bi mooy xéewal gi gën a kawe ci li Yàlla sàkk, te ci bis boobu la feeñoon. Moo tax nga gis sëñ bu mag bi di wax ne gàmmo guddi gi moo gën sax guddi yi ci at mi yépp te settewu ci benn. Wax ne weer wi moo gën weer yi ci at mi yépp. Faaqa rabiul awwali shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura. Wax ne weeru mawlid na bi moo gën weer yépp, ndax bu dul ko nag guddik feeñu rasulullahi gi geneen guddi du am ci ñuy màggal Laylatul Qadr rek, Laylatul mi'raaj ak yeneen guddi yépp.
Dëgg la.
Kon moo gën guddi yépp, gën leen a màgg. Yonente bi suñu borom moo ne wax ne xéewal la, laqad manna allahu ala al muminina is baasa fihim rasula min anfusihim. Xéewal la gu Yàlla wàcce. Kon bëgg xéewal googu nag lu rëy la. Mbir mu rëy it nekk ci, te mooy Buxaari nettali na fii saxiixi taaliqan ne Abu Lahab mi nga xam ne Yàlla ci boobu moo ko ŋàññi, wax ne tabbat yada abi lahabin wa tab ma agna anhu maaluhu wa ma kasab. Nga xam ne moom sayes laa naaran la wax, faw day tàbbi sawara, suñu borom moom da koo tëkku. Waaye bis bi Rasul lay feeñee dafa amoon jaamam bu jigéen bu ñuy wax Suwayba. Suwayba dafa ñëw net li Abu Lahab ne ko sa mbokk ma de am na gone, Aminatu am na gone. Mu bëgg ca ba goreel jaam boobee. Yàlla dogal nag bi mu génnee àdduna moom Abu Lahab, imaamu Suhayli ci Ar-Rawdul Unuf wax na ne Abbas Ibnu Abdul Muttalib moo ko gis, mu ne ko man de guddi altine bu ne danañ ma génnee sawara, waaye falal ma tuuti doog ma dugalaat ca bëgg ga ma bëggoon ci feeñu rasulullahi ba ma ko Suwayba waxee ba ma goreel ko. Moo tax Ibnu Nasiri Diin Dimashqi ci téereem bi mu tudde Mawridu Saadi fi Mawlidil Haadi dafa wax ne ida kaana hada kaafiran jaa dammuhu wa tabbat yadaahu fi ljaxiimi muxallada ataa annahu fi yowmi lisnayni daiman yuxafafu anhu lissururi bi ahmada fama dannu bil abdi alladi kaana umrahu bi ahmada masruran wa maata muwaxida. Mooy kee benn yoon la bëgge ci feeñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal ko ci guddi altine gune ñu génnee ko sawara, woyofalal ko tuuti, jox ko tuuti ndox mu naan, dugalaat ko. Te moom Daa mënta mucc ndax Yàllaa ko ŋàññi ci Alxuraan, tabbat yadaa abi lahabin. Ginnaaw kooku nag benn yoon la Abu Lahab ak ni mu mel, benn yoon la bëgg ci Rasulullah amee ci loolu. Kon nun ñi nga xam ne at mu ne ñu bëgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di dundal guddi gi, di ci wane mbégte, di ci def ay bernde, di ci def mboolem li ñu am nu génne ko ci li rafet. Ñooñu kon ku ne xam ne ñun waxuma la sawara, waaye xéewal yi gën a kawe lanu Yàlla faggul ëllëg, amul sikk. Rawatina nag waa Daarul Muxti nga xam ne moom ay bis gu ne ñu dundal ko moom. Ñooñu kon moom kenn xamul seen mbir. Kon bëgg ci feeñu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak dundal ko dafa am xéewal yu bari yu ci ne. Te muy lu lislaam digle itam, te muy lu sax itam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a def. Bi mu ñëwee Madinal Munawwara dafa fekk yahuud yi di woor bisub Asura. Mu ne leen lu tax ngeen koy woor? Ñu ne ko kat bis bi ci la Yàlla musale woon Sayyidina Muusa, labaloon Firawna noonam ba, moo tax ñu ciy sant Yàlla di ko woor. Mu ne leen nahnu awlaa bi Muusa minkum, nun noo leen gën a yey ci Muusa. Daa di koy woor moom yonente bi, digal jullit ñëpp ñu di ko woor. Fa saamahu wa amara bi siyaamihi. Loolee nag wane na ne kon xéewal bis bi mu amee sañees na koo sant saa yu delsee ci wane mbooleem anami cant yi. Te mooy mbooleem li Yàlla daganal rek ci jàng alquran, tudd Yàlla gum mën a doon, xeeti sarax yi, julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yooyu yëpp na xeet tudd Yàlla yëpp nag jàng xasida dajale na ko. Ak it waare ak waxtaan ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daje ngir Yàlla, joxe aw ñam. Dinaay wax ne bernde lu am solo la, bernde bii murid yi def, ñu di ko def ci bis yi. Yowmal xiyaam suñu borom wax nanu ne ña fa am jafe-jafe dëgg-dëgg ñàkk a bernde ci moo leen ci leen ko teg la bokk. Maa salakakum fi saqar qaalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin. Dawuñu bernde.
Loon dog-dog bi nag mooy kenn ku ne xam na borom Daarul Muxti ak sariha ju mat sëkk. Moo tax bi ñu demee ba ci biir émission bi ñu nodd ci jumaa ji, ñu arrêté lépp, joxe waxtu borom bi subhaanahu wa taala, doogu dellusiwaat ci jataay bi insha allahu rabbi. Ñi ngi fàttali ñëpp nag tey jii mooy tàmbali gàmmoog Daarul Muxti. Bu 0 heure jotee, maanaam minuit, dinañu tàmbali njàngum xasaayid mi incha allahu rabbi. Nag tey dafay fanaan bu bët set, ndax daanañu ko gunge ba guddi gi màggat lool, ñu arrêté ba xëyaat. Waaye tey bu ñu noppee mawlid bi, kenn ku ne xam ne tey la dimanche, te dañuy fanaanee màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañu daal di jox kàddu gi sëriñ Ahmadou Mbacke mu yeggale ca fi mu tolloon. Sëriñ bi mel na ni wàllu bernde ci nga tolloon, loo ñu ci indil.
Waaw, maa ngi doon wax sëñ Moustapha nii gàmmu yiñ ciy def ak niñ koy dundalee yépp lu lislaam santaane la. Te mooy jàng alquranul karim ak tudd Yàlla ci xeet tudd Yàlla yépp, te xasida Sëriñ Tuubaa yi dajale ko, ak joxe aw ñam, mooy bernde yi ñuy def, boole kook di jàngale jaar-jaari rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak di ci daje nag ngir saafu ante ak nemmikonte. Loolu di gën a dëgëral cofeel ak buumi cofeel yi nga xam ne moo dox suñu diggante. Loolu lépp nag bu àndee wutal bi ñu ko wutal jamono ji ñu koy def mun ca yàq dara. Berne nag maa ngi doon wax ne dama seetlu ci alquranul karim ña am jafe-jafe ëllëg ñëpp buñ leen laajee la leen indil jafe-jafe yi da ciy bokk ne dawuñu bernde. Ba mu ne maa salakakum fi saqar, dafa wax ne qaalu lam naku minal musallina, waaye dajaa teg wa lam naku nutimul miskin. La leen dugal sawara biñ leen ko laajee bokk na ci lañ wax mooy dawuñu bernde. Ba mu ne xuduuhu fa gulluuhu summa aljahima salluuhu summa fi silsilatin daruha sab'una diraan faslukuuhu. Ñu ngi ngëx fodang leen tàbbal sawara. Ñooñu it suñu borom ba muy wax la leen ca tàbbal mooy inna laa yaxuddu ala taamil miskini ca la bokk. Laa yuminu billahi alazim wa laa yaxuddu ala taamil miskin. Ñi nga xam ne itam baaraas dafa dox seen diggante ak mucc te mënuñu ko jéggi itam, ba muy wax ñu jéggi ko itam, xam nga falaqtaxama al aqabata wa ma adraka ma al aqaba fakku raqabatin aw itaamun fi yawmin di masgaba.
Kon bernde moom foo gis ku am jafe-jafe ci Alxuraan, la ko ko jural ñàkk a bernde fi ne ci lay bokk, ak ñàkk joxe ñam. Kon joxe ñam ci diine la bokk, lu lislaam santaane la. Te loolu nag buñ ko booleeg daje di tudd Yàlla ak di jàng Alquranul karim ak di jàngalante dundug Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loolu rek la ñuy def ci guddi gi. Fii ci Darou Mouhty xam nga niñ koy defee, dañuy jàng Jësbul Qulub ni ko sëñ Bay waxee léegi, jàng 12 bayit ci Mawaahibu, jàng ab bunt wala 12 bayit ca Muqaddamaat, teg ci ab bunt ci Barzanji, mawlidul Barzanji boobu yi nga xam ne sëriñ bu mag bi moom la tànnoon di ko gàmmoo, nga xam ne wax nañ ne sax sarxu na ko. Kon loolu rek mooy gàmmu. Jullit ñépp nag maase ci. Mënoon naa la limal lu dul jeex ci ay boroomi xam-xam ba mu bañ ko tàmbalee def ci atum 500 moom ak nangam ca lañ ko tàmbalee. Ndax Ibnu Jubayr ar-Raxaala nettali na ci mbindam mu bind dugg na Màkka fekk ñuy gàmmu, te booba ca atum 500 la ak nangam. Ginnaaw bi la saaxibu Arbil mooy almalikul muzaffar ginnaawam la ñëw. Kon gàmmu lu yàgg-yàgg la. Moo tax borom xam-xam yépp delloo ko ci cëslaay yii ma jot a wax rek, xam ne lu baax la, ndax yonente bi ci moom daana ko def, ndax daana woor bisub altine bi mu feeñoon, te bañ ko laajee lu tax dafa wax ne ci laa feeñ. Moo tax la dale ca alxaafid Ibnu Daxiyata ak cheikhul qurra Samsuddin Ibnu Aljazari ak alqastalaani ak alsaxaawi ak alxaafid Ibnu Xajarin al Asqalaani ak Zeynuddin Abdurahim al Iraqi ak Ismail Ibnu Kasir Ibnu Rajab al Hambali, alxaafidu Suyuti Ibnu Nasiruddin Dimashqi, alxaafid Abu Saamata, alxaafidu Daybai ak Ibnu Xajarin al Haythami ak Sirajuddin al Bulqini ak Mu'taqidin al Maghribi, Ibnul Jawzi, ba ci ñi mujj mujj Mulla Ali al Qaari ak Ahmad Zeyni Dahlaan ak Jaafar al Barzanji. Boroom xam-xam yi ñëw ñépp, kenn ku ci ne ci ñi bind na ci gàmmu. Fi ne téere yi ñu bind ci nan la ñuy gàmmu, mawlid bi ñu jàng nii, ñi ko def ñu baree bari la. Ibnu Xajar def na ci mawlid. Fi ne boo demee Égypte, zawaaya yu bari moom la ñuy gàmmoo, waaye nun fii sëñ bi moo tànn di gàmmoo Jaafar mawlidu Barzanji boobu. Waaye li ci gën a dëgër nag te mooy Sëñ Tuubaa daana ko def, te digli woon na ko, te fonkoon na ko. Loolu rek moo ci gën a dëgër, ndax sëriñ bi moom gàmmo da ko séqut ak kenn. Fi ne Mamour Anta Sali, diiru Mamour Anta Sali di nekk ci kaw suuf mësta yëngal dara, waaye ba fi Mamour Anta Sali jógee ca déwén sa la tàmbalee gàmmo. Ca la wax ne ahyaytu mawlida nabi min asasi. Asasi mooy 1882. 1882 la jëkk a def gàmmook boppam goo xam ne moo ko jiite. Boobee it la tàmbali at mu ne mu def ak xasida ci bisu gàmmu gi, day def ay xasida di ko ko gàttandoo, def ay xasida di ko ko gunge itam. Mooy li mu wax ne mallaktu mawlida nabi min asasi kitaabati wa qaadani min jamsasi. Boo gisee xasiday gàmmu yi kenn xamul nu mu toll. Fi ne weeru gàmmu wi bu masaa feeñ, wax na ne ku ko njëkk a wax Sëñ Tuubaa dana la neexal. Biir weer wi itam mbégte mu rëy la ci daa àndal, aajo joo ko wax it mu faj ko. Dalaa wax sax ne weer wi moom bu duggee jëmmi wéradi ak tàyyel moom day teqalikook moom, dootu wéradeeti, dootu tàyyel, ndax weeru gàmmu ñëw na. Yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali adhabta qataan maradi wa kasali. Sëriñ bu mag bi noonu yi la ko fonke woon. Danaa wax ne gàmmu am na mbégte mu muy def ci xolam moo xam ne gàmmu rek moo ko ci def. Saadati azharaha rabiu al awalu alladi huwa rabiu. Nga xam ne mbégteem xolam gàmm moo ko mën a jeqi, moo ko mën a feeñal. Kon noonu la meloon ci fonk ko, da ko daa gàttanu, di ko teral, di ko gunge. Loolu yi dong moo jur mu sant ko borom Darou Mouhty, digal ko ko itam.
Ba gis nga nii ñu waxee ci njëlbeen gi ni ko borom Darou Mouhty fonke woon ak ni mu ko daa defee. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiix yi. Sëñ Tuubaa weer wépp la daa màggal. Loolu lu ma tax xam la. Daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawaa kulla suudadi. Maanaam weer wépp la daa màggal. Weer wi du ca yem, weer wa ca topp nga xam ne mooy rabia, ginnaaw moo bii ñoo bokkutul rek, fi mu ne moom it da ko daa màggal. Waaw, di ca def ay xasida, di ko tatagal, di wax ne weer wii ci la Rasul lay njëkk a def li ñuy wax nàmp. Nga xam ne raxabtu xubban bi rabiil axiri al murdii al mahbubi dil mafaaxiri yaa xayra shahrin murdiin bi taahiri li taahiri al qalbi jamili zaahiri utta lana bi bishri baaqin faatiri qaada lana muxjila kulli maatiri. Da ko daa tatagal moom weer wi ci topp. Ànd ak nag ay bis gu ne mu gàmmu. Sëñ Tuubaa ci gàmmu la dëkkoon, bis bu ne ci bég ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci la nekkoon. Kon loolu moo jur tey nu di ko waajal nii. Di sant bu baax nag Islaahu Daarayni bi nga xam ne ñoo koy dundalaat ci bërëb bii.
Ci bërëb bi.
Yanu gàmmu gi ci ndigalul kilifa yi di ci def yitte ju kawe. Ñoo ngi ñaan Yàlla gën leen cee defal tawféex.
Amiin.
Ba fañ ko bëgg a àggale.
Amiin. Ndax jëlaat kàddu gi jox ko Serigne Ahmadou Mbacké, mu indilaat ñu fi nga xam ni fi la tolloon. Indil nañu cosaanu gàmmo ci lislaam, waaye indil ñu itam Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim taxawaay bu am solo ak fonk gi mu fonkoon gàmmo. Dañuy ñëwaat Mbacké ci bind gi nga xam ne sëriñ bi bind na ko ci weer wi ngir doon ko teertu wala boog doon ko dundal wala boog mu waajalal nu loo xam ne mënees na ko dundale guddi gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ Moustapha, maa ngi lay delloo siyaar bu baax, waaye ci njëlbéenug wax ji ak sëñ Mbay kàddoom yu am solo yi tax na ba ma bëggoon a siyaar Baye Mbay mi ak sama mbokk mu baax mi sëñ Xalil di sama xarit. Booba nag kaddu ga na mu demee moo tax booba sama xel fatt ko. Sëñ Xalil maa ngi koy ndokkeel bu baax ci taxawaay bi mu am ci gàmmu gi ak fital yi nga xam ne aada la ci dëkk bi, àq ji mu ko jox ci xam ko ak di ko jëfandikoo ci anam gi nga xam ne moom la gën a mucc ayib. Noo ko ci ndokkeel bu baax. Baye Mbay itam moo jiite mawlud bi, nu ko ci siyaar bu baax di ko sant. Ñoom ayu bis gu ne ñooy daje fii di def mawlud bi. Sëñ Abdul Xudoos Jenn itam maa ngi doon wax ne Islaahu Daarayni noo ngi leen di ndokkeel ci taxawaay bu am solo bi ñu def ak yitte ju kawe ji ñu def ci dundal guddig mawlid gi, te sëriñ bi jox leen ci ndigal ñu di ko def ci anam gu mucc ayib. Sëriñ Moustapha, ngir daaneel kon rek mooy sëriñ bi ni mu daa dundale gàmmu mooy jës bu lañ ci daa jàng yëkkati, njàngum yëkkati bi moom jës bu lañ ci daa jàng ak mawaahib ak muqaddamaat ak mawlidul barsanji boobu yi. Teewul nag sëriñ bi daana ci digle salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gu bari. Am na xasiday gàmm yum defit yu baree baree bari yoo xam ni des na ko ci jàng, ba tax na man du ma mën a wax ne xasida sangam, waaye xasida gu waay jekko rek te sëriñ bi def ko rek, boo ko ci jàngee te fas ci dundal ci guddig rasulillahi gi di nga dajeeg lañ ca dige. Sëriñ bu mag bi nag xasida moom lu kawe la, lu rëy la, waaye lim gën a ràññee ko mooy booy jàng xasida da ngay dund yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne ci Jazbul Qulub rek da ngay gis mu xuus ci guddi gii nii: salli wa sallim sarmada ala alladi qad wulida bi laylatin qad turida fiha mudimu lmathami, laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riyabi, laylatu maxwi taabi wa tuhridi taassumi, biha najaatu walfalaax maa sururi wannajaax, biha rabaaxu wassalaax maa indifaaci niqami, xawat xawaariqa badat an ruwaati thabatat. Tàmbali nag di nettali guddi gi ak yi ci xew, ndax guddi gi day guddi gu ràññiku, dafa bari yi ci xew yoo xam ni moo ko wuutale ak guddi yem dendal. Sëriñ bi wax na ne bi yonente bi feeñee guddi googu yi Mboolem yi ñu doon jaamu ci kaw suuf dañoo tiit ba bu dee ndox ma, ndox mi ñu doon jaamu wa ayni saawata dafa ŋiis ca guddi googee. Sawara yi nga xam ne moom la Perse yi doon jaamu itam dafa fay. Nguur yi nekkoon ci kaw suuf it dañoo yëngu. Paleb Kisra ba iwaanu Kisran sadaa dafa xar. Gudd ñu gis leer goo xam ne dafa leeral àdduna sépp, nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura. Leer gu mag goo xam ne dafa daj àdduna sépp, ñu gis biddiw yi itam di dàqe. Loolu borom xam-xam yi dañ koy firee ne dañuy dàq seytaane yi nga xam ne ñoo doon diglu li Yàlla yi wax yu yonente bi, waaye booba yonente bi doo ko feeñ. Moo la xamal ne kon asamaan si da doon bëgg rek di feeñal mbégteem, suuf si feeñal ko. Mu nekk guddi gu rëy goo xam ni sëñ bi nee na mboolem coono ak lu bon ak lëndëm ci la fi jógee, ci la daqoo. Wax na ci wax yu rëy yoo xam ne itam lu mat a bàyyi xel la, te mooy li mu wax ne fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gadan. Nee na koo xam ne màggal na guddi gii nii, guddi feeñu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kenn du ko xisaab ëllëg, mooy sa mbir kenn du ko lijjanti, boo faatoo rek da nga daal tàbbi àjjana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.